Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw bismillah.
Bi nag ñu jiital la ci, teg ci monsieur le sous-préfet Mouhamadou Wade, teg ci sëriñ Abdou Karim Kane. Peut-être pour la petite histoire, moom la remplacé. Moom moo nekkoon PCR. Waaw, moo nekkoon PCR pendant deux mandats. Donc après moom la remplacé. Maa nekkoon tam sama premier adjoint. Moom tam fal. Merci. Di nuyu mbooleem ku fi nekk, surtout nag di beral nuyoo suñ góor gi Njawar Gay CDD bu am, jàpp naa ne dina fi teew. Kon góor gi jërëjëf, nga tam santant kon présidente. Di nuyu chef de service yëpp, ñëpp rek, ni ko sëñ Abdou Karim Kane waxe, comme daa xaw a xat. Di nuyu nag surtout waa Touba Kane tam, ni ma ko wax, Touba Kane ñun daanaka mën na noo féete ak ñoom, parce que lu ñu demandé rek pour mu baax, man tam war naa ko mën a demandé pour mu baax. Kon daal encore une fois daal nan ñaan rek suñu borom yéene yi, ni nga ko waxee rek, yëpp màggal gu daan baax daal gii gën koo baax.
Ku ci nekk loo ci def rek, daanaka bu yoo xam ne defaloo ko sëriñ bi, sa bopp nga ko defal. Waaw, vraiment ñuy soññ ñëpp ci efficacité aussi, comme ça, comme que xat-xat yi daa bari, ñu mën a teel a yeewee ku nekk dellu ci say soxla, voilà.
Merci préfet. Comme ni mu ko waxee. Léegi loolu mooy gën, ñun dañuy envoyé benn modèle toujours. Léegi xam ne comité d'organisation bi ci boppam da koy remplir, bu ñëwee rek moom la ñuy traité.
Traité, d'accord.
Service yi mu soxla yépp ñu ngi ci. Kon da nga ko jox. Waaw, am na ay complément yu ngeen def, parce que bii mi ngi bi nga ma envoyé woon la. Su amee ay complément ngeen lire yooyu rek, ñun ñu complété ko, amul problème. Waaw, incha Allah.
Bi ñu njëkk énuméré Sénélec la. Sénélec am nañ fa quatre expressions yu joxe woon. Benn bi mooy réparation des lampadaires, placement du village en zone hors délestage, extension du réseau électrique vers les nouveaux quartiers et un groupe électrogène de secours. Voilà, ñu bàyyi Sénélec mu tontu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yeesal nuyoo rek ci ndigalu préfet, teg ko ci loxo mu jàllale ko monsieur Gaye, El Hadj Ndiawa ak chef de service yi fi teew yëpp. Nuyu sëriñ bi ak ñëpp ñi mu àndal jógee Touba Kane, di wax ni ki Senelec ni mu ko war a taxawoo, incha Allah, ci ni ngeen ko ñaane nii, bu soob Yàlla dina ko taxawee taxawaay bu mucc ayib, incha Allah. Premier point bi nga wax muy réparation lampe yi, loolu moom ni ba ko doon waxee rek, compétence transférée la. Ba tax na kon communes yi léegi ñoo chargé woon wàllu lampe yi, extension yi ak lu ni mel. Modou Fall, monsieur le maire, moom xam na yoon bi muy tegu pour yooyu mu mën cee taxawee. Te moom nañ ko diggee woon itam ci yenn xew-xew yi fi jàll, gis nañ ci taxawaayam, taxawaay bu mat sëkk. Fa mu fa war a jaar itam, bu ci soxlaa Senelec it, xam na fa muy teg tànkam, macha Allah. Kon incha Allah, kon xam naa entre le premier ba le 3, incha Allah rabbi, du premier au 3 février, incha Allah rabbi, boobu dinañ ci taxaw pour que courant bi, bu soob Yàlla, bu dul cas de force majeure, dinañ def sàmmante tout ba mettre ko hors délestage, ndax dinañ bind la distribution comme ça ñu mën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, ba Yàlla mën cee dimbali ak jàmm, ñu yeggal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.
Rek def expression besoin, ngeen débbo ko, ngeen déposé ko secrétariat. Loolu tam incha Allah lépp lu man bu ëllëgee tam ci pour ñi amagul courant yenn yenn koñ yi, ñu yóbbu ko fii, nan ko def. Kon daal vraiment loolu mooy suñu réponse, monsieur le préfet. Lampe yi moom, je crois dans la semaine.
Merci. Disposant, monsieur le préfet. Donc surtout descente gratuite courant bi moom, am ngeen chance bokk ci catalogue Senelec bi. Donc loolu sant Yàlla la. Am na événement religieux yoo xam ne amuñu chance boobu. Voilà, lampadaires yi dégg ngeen ko, monsieur le maire ne jënd na ko ba pare. Donc loolu moom féete na boor. Voilà.
Merci Sénélec. On passe. Gendarmerie, yéen loo leen ci wax ngeen ne présence de gendarmes en nombre suffisant.
Il faut que ñu préciser ko parce que waxuñu benn nombre, mais quand même Touba quand même on est dans les côté 100 000 maxi, 100 000 personnes quand même ñu fay daje.
Waaw.
Donc léegi dañ doon am ay cas d'agression aussi, y a des éditions passées. Loolu moo tax ñu ne sécurité bi gën a kii quoi.
Aussi.
Parce que moom dëkk yi ko wër moo xaw a bëri. Te ñoom dañuy def gàmm comme ñun. Dañuy déplacé wu ci guddi gi. Léegi nag ba amul sécurité moom, li ñuy wax foofu la xewoon ci diggante dëkk yooyu. Daañu ñoom ñu mobiliser plus de 50 jeunes. Ñu def ay patrouille ci kii bi. Ba suñu borom def na ci jàmm. Mais suñ ko àndee ak ñoom nag moom ci lay gën. Parce que lépp duñ ko mën a matale. Parce que ay cinq villages yu ko wër dañuy màggal comme màggal bi. Parce que xam naa comme romb nañ Même date bi la, waaw.
Même date bi quoi. Même date bi. Ok.
Maanaam màggal bi dafay xat. Dëkk bi day xat. Léegi nag village yi ko wër, ñoom ci bokk ci kër gi, dañuy jël seeni mbokk, ñoom foofu la ñuy dal. Bu ko defee nag dañuy baagante guddi gi dem ak dikk.
Waaw.
Léegi
On va le rappeler rek, ñoom loolu la travail la.
Voilà.
Ils sauront le nombre de gendarmes yi soxla.
Ñoom am nañu ay seeni normes, am seeni seen ni ñuy liggéeyee quoi.
Waaw waaw, am nañ seen lépp lu ñu mën. Ils vont faire leur reconnaissance après daañu jël, je pense.
Waaw. Mais en attendant, si ñoom nekkuñu fi, mais waa CUD ñi ngi fi, ah, le patron des ASP, ñoom tamit yu mel nii dañuy participer. Te participation bu efficace lañ ci am. Chaque fois retour yi ñuy am ci ñoom ay retour yoo xam ne yu baax a baax lañu à côté des forces de sécurité. Peut-être moom mën nañ ko bàyyi mu jël kaddu ba ñu xam peut-être moom ci li wàllu ASP yi naka lañ ci mën a jàppale.
Lu ñu war nag ci wàllu màggal bi, incha allah, comme ni mu ko waxee ci CDD bi jàll rek, lépp loo xam ne mun nañ ko mobiliser ci élément, incha allah, on le fera. Incha allah, bu ñu génnee fi dañuy woo ak dañuy jokkoo ak commandant brigade bi. Souvent ñoom dañuy liggéey ak ñoom pour xool naka la ñuy collaborer sur le terrain. À la sortie, à l'issue de cette kii là, incha allah, bu ñu ciy génnee, man dinaa ko woo personnellement, ñu xool naka la ñuy kii ak pour mettre en disposition, xool éléments yi gën a jege foofu, ñu gën a jege pour éviter un peu le kii, parce que amaguñu oto pour def la liaison entre la navette quoi. Voilà, donc léegi pour pallier à ça, il faut ñu xool les éléments yi gën a jege foofu, ñu mettre à la disposition du commandant de la brigade. Donc loolu moom vraiment engagement bu ñu jël la, incha allah, te dinañ ci taxaw ba mu matale soobee Yàlla. Waaw, jërë ngeen jëf.
Merci. Ñoom, il appartient aux citoyens aussi ñu jël en charge seen sécurité. Pas ngeen di réprimer, parce que yooyu c'est laissé aux forces de défense et de sécurité. Mais boo gisee loo xam ne jëmul kër, da nga ko war a dénoncer. Il faut aussi citoyen am réflexe boobu. Surtout rawatina nag woote diine. Xam nga ku sañ a dem fu ñu woote diine di fa def naka su dul noonu, waruñu am problème aussi pour dénoncer ko quand même. Ah, ça aussi ñu ngi leen ci woo yéen population yi. Voilà, incha allah.
Lañ koy defee. Ah, wax naa Touba kat moom sama dëkk la. Ba expliqué woon naa leen ko ñoom. Ba premier événement émeute bi fa am ba camp sapeur bu Tivaouane installé, bokk naa si njëkk a def intervention foofu. Moo tax ba léegi ça me frappe commune boobu du ma leen fàtte. Li service nañ ko doon defee rek lañ koy defee. Bu ñu jéemul yokk daal du ñu wàññi. On s'est confronté à un problème de personnel ces temps-ci ak gàmmu yu bëri yeeg accident yi yeeg lakk yi bëri na. Même le personnel sax dañu am régime boo xam ne dañ ko instauré encore. Au lieu nga def 40 20 24, 24 heures sur 24, da nga def 48 heures sur 24. Déjà gosses yi amuñu sax temps pour récupérer. Mais n'empêche que dinañ am au moins un nombre normal buy ñëw foofu assurer service. De oto bi ñu doon am aussi temps yi passé, 4x4 bi mi ngi doon def navette di yóbbu équipe bi. Mais keroog dañu amoon problème mu ñetti gàmmu yu tombé ci benn jour. 4x4 bi mënul dem fee ñëwaat assurer service arrière yóbbu encore. Léegi nag ba waa jéemuñ sax su ma juulee am na ñoo xam ne am nañ problème pour sapeur yi dem. Ñu ngi doon contacter préfet bi, mais ils avaient des sérieux problèmes. Xaw ma ndax jot nañ demam déet. Pour éviter tout cela, bu dee mën nañ jël si personnel bi daal moo gën a wóor. En tout cas samedi matin bi, c'est un samedi, n'est-ce pas? C'est un dimanche. Le matin 8 heures booy nañ pare. Soo leen mënee am, ah bon, je ne sais pas. Dañuy xool par rapport à la disponibilité ah. Si on a votre numéro, waaw. J'ai même le numéro, votre numéro ici.
Waaw, sax ñu jël si leen moo gën a wóor. Moo parce que moom si c'était moi naa fex mais ki fi ñëw bees la, xamul. Te li ko fi dal temps yi passé, buggul mu répercuté dem ba war a ñëw service am problème, gars yi dem. Moo tax mu ne leen daal naa leen wax ne ngeen ñëw jël si leen moo gën. Léegi aussi dinañ ko assurer service bi comme ni ñu ko daan defee ak waa district sanitaire. Seen ambulance bu ñu fi nekkee dañuy liggéey ak ñoom. Ñu booy itam bu ñu demee dañu xam fan la ñu nekk pour bu dara amee ñu alerter leen. Comme ça ñu woo waa ambulance bi ñu mën a transporter en cas suñu amee victime. Ñaan ñu ko Yàlla nag. Léegi les femmes aussi ñu sensibiliser leen ci surtout lieu de cuisson yi. Temps yi feu de brousse dafa bëri, ñax yi bëri na. Léegi nit ñi dañuy gis fenn taxaw am ñax ñu taal, te taal yooyu mën na ko minimiser ba mu xëy fekk ñii di gàmmu seen yoon newu ci. D'ailleurs sax gàmmu Gadeyelle bi am na ku ma fekk foofu ne ma sapeur am na fuy tàkk ci àll bi te nit ñee ko taal te oto yi mënu fa dem. Moo tax ñu bàyyi ci xel bu baax, sensibiliser nit ñi bu ñu mënee bay foofu. Femmes yi aussi yëre ñuy sol nañu moytu yëre nylon, branchement clandestin yi comme ni ñu waxee daal. Lii tax propagation de l'incendie am, bu ñu ko éviter daal moo gën ñu koy saafaraal. Bu dul loolu amuñu beneen problème. Loolu daal moo doon si problème oto bi.
Xam naa comme teel bi moom dinañ rassuré gars yi, ndax xam nga daa am accident bu métti.
Ah waaw.
Am na accident bu méttee métti. Convoi bi jógee Touba.
Waaw.
Am na oto bu daanu woon dal ci garab.
Ah si, da ngay dem da ngay fàtte sax, y a trop trop accident yu bëri mu yëpp mënoo ko def sa bopp. Da ngay dem da ngay fàtte sax, c'est tellement fréquent. Mais nit ñi daal nañu war a bàyyi seen xel ci yoon bi, surtout yoon bi, yoonu Pekes bi fa accidentel. Man keroog ba ma yóbbu sama équipe bi Gadeyelle sax dama concentré woo, parce que yow fi ngay daw sax da ngay jigee gis pax oto bi, xam nga da ngay gaawantu pour éviter poussière bi, mais mun nga nekk en allure, mais pax boo koy gis da lay bett. Te bu dee chauffeur bu as mënul noonu, xamul oto aussi, bu dëggee frein bi da ngay oto bi day dem. Moo tax sensibilisation bi dafa baax, parce que ñun chaque jour ñu gis ne accident nu muy amee ak kii def accident na mu wax ne ni ko affaire bi arrivé. Kon boog bu ñu sensibiliser nit ñi daal ñu moytu loolu moo gën. Waaw, sinon y a pas de problème, on est prêt pour assurer le service.
Sinon comme danañu teel a ñëw.
Waaw.
Ban heure ngeen yaakaar ni pare naa? 8 heures, waaw donc.
8 heures, waaw, 8 heures.
Man moom.
Waaw.
Avant 7 heures bu la neexee.
Waaw.
Oto yi dem.
Incha Allah, incha Allah. Mais 8 heures daal, waaw, booy daal bu ñuy yéegal couleur na dañuy fekk ñu solo. Bu dugg see 8 heures na fekk booy pare. Man sama bopp dinaa leen sensibiliser. Waaw, incha Allah. Ok, merci.
Donc ñu ngi jiital ci nuyoo bi di la nuyu monsieur le préfet, di ci teg monsieur le sous-préfet, di ci teg aussi monsieur le maire, di ci teg waa conseil départemental, di nuyu aussi bépp chef de service bi nga xam te ni teew nga fi, ak aussi famille marabout bi ak délégation bi mu àndal. Donc am na fi trois interpellations yoo xamante si ni joxe nañ ko fi, muy par exemple problème personnel. Di leen rassurer rek ni problème personnel du poser problème, parce que d'habitude dañuy def chaque poste de santé bu fekkee moo organiser gàmmu, yeneen collègues de service yi dañuy ñëw appuyer ko. Donc lu mel ni ay kuul, ay xàndan ak yeneen ak yeneen, dañuy ñëw renfort, ñëw jàppale ko pour couverture médicale bi. Bu fekkee côté ambulance bi, moom Touba Kane amoon na ambulance, mais comme dafa panne, loolu dinañ ci bàyyi xel, parce que boo xoolee Koul jege na ko te aussi am na ambulance. Centre de santé aussi am na ambulance bu fa nekk. Après dinañ xool nu muy def pour mu mën a rejoindre jour màggal gi, au moins pour mën a gérer yenn yi. Donc même centre de santé aussi, le même jour comme dimanche la, nañ fa bàyyi personnel boo xam te ne day nekk de garde, boo xam te ni ñaanuñu Yàlla nag jafe-jafe am, mais bu problème amee, bu ñu dee def évacuation centre de santé, nañ fa fekk personnel boo xam te ni le médecin bi dina fa nekk, aussi personnel de garde bi yëpp dinañ fa nekk. Te aussi dina am benn ambulance bu ñuy mettre foofu, bu ñuy teg en place pour problème bu amee mu teel a jug, teel a def kii bi, intervention bi. Donc côté ambulance amul problème, dina am ambulance. Aussi personnel bi aussi dina am personnel suffisant boo xam dina ñëw pour màggal bi, incha Allah bu neex Yàlla. Mais le seul problème mooy côté médicament bi. Médicament bi, depuis année 2025 bi pratiquement district moom du joxe médicament, mais le comité d'organisation ñoom ñooy jéem a def seen expression de besoin, ànd kook ak seen ICP bi, mu wax leen, liste leen yan médicament la ñuy soxla. Boobaa ñu jéem a def achat de médicament bi.
Parce que loolu médicament bi loolu moo am. D'habitude ñoom dañ daan def bon sax bind ko au niveau du ministère pour ñu mën a am médicament. Mais je crois que 2000 année 2025 bi bon yi dañ ko arrêté. Mais mën ngeen ànd ak seen ICP bi mu wax leen yéen médicament la ñuy soxla ci màggal gi. Bu ko defee ñu xool ni ngeen di mën a defee achat de médicament. Foofu rek mooy am problème ci médicament yi, mais côté personnel bi ak côté ambulance bi moom amul benn problème. Incha Allah bu neexee Yàlla nañ ko assurer ba ñu màggal ci jàmm ak salaam. Voilà, merci.
Pauline Fall la, sage-femme poste de santé bu Touba Kane, représenté aussi médecin chef aujourd'hui parce qu'il n'est pas là. En tant que sage-femme ñëw pour wax ci mbirum santé bi. Comme l'année passée ni ñu ko defee woon couverture médicale, parce que l'année passée, je me souviens, amoon na accidenté te accidenté yëpp jëloon nañ leen en charge, jëloon nañ leen en charge. Te aussi du point de vue couverture médicale, le personnel sera là-bas, incha Allah. Le médecin va mobiliser ICP yi nekk ci commune bi yëpp, ñu ñëw en appui pour couvrir kii bi, magal bi, incha Allah rabbi. Reste à voir côté médicament, comme ni ko Aline Mbaye waxee. Du coup dinaa bindaale expression de besoin, transmettre ko comité d'organisation bi pour lu nu mën a kii ci médicament. Aussi am na benn association des jeunes boo xamante ni bëgg nañ defaale consultation gratuite jour boobu, dinañ ñëwaale en appui ak médicament. Xam naa dañu gisagul ko comité d'organisation bi, mais ñu ngi ci tànk pour gis fa en collaboration avec Samba Fall, qui est un point focal au niveau centre de santé. C'est les jeunes de Pastef de Koul qui veulent faire, ñoom ñoo bëgg a defaale consultation gratuite jour boobu. Dinañ indaale tamit ñoom tamit seen médicament ak plus expression de besoin bi li may jox comité. Bu ñu ko dollee, incha Allah dina mën a matale journée bi, incha Allah rabbi. Merci beaucoup.
Xam naa loolu buñ ci mën a dimbali dina am solo, parce que bâtiment la bu taxaw rek mais dara nekk ko. Yooyu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa ci côté santé bet kii sëriñ bi ñu lay fàttali comme croix rouge suñ ñëwee doon na baax ñuy circuler, parce que daaw dañu resté foofu rek ci biir hôpital bi. Xam naa buñ mën a di génn léegi-léegi dina am solo. Maa doon laaj sax dane parce que duñu ñëw wala ñëw ñun ma ñëw nañu mais dañu génnut. Xam naa loolu tamit dina ci am solo. Loolu daal lañ ci doon dolli ci côté santé bi.
Man bi problème bi amee daaw, da doon jël ñi nga xam ñoo ci gaañoo di leen yóbbu, mais foofu jafe-jafe dafa amoon tuuti, parce que daanaka daaw avant bu ngaay bi ñëw xaw naa diire tuuti. Man maa mujjoon di jëli, ma wàccee ñi dem jëli waat ñee. Comme ci lu wax ci ambulance, am na ambulance yoo xam ne comme ni mu féetee day jafe ñu daw ci suuf si ak raaraan bi. Lu ci mel ni ambulance Koul, xam naa moom mënul dem ci suuf, pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Lu mel ni ambulance kel bi wala Mbirina wala yooyu moom, macha Allah, mën na dem ci suuf. Et puis tam buñ mënee di teel a ñëw dina ci baax pour de rester benn place pour bu urgence amee, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax daal. Jërëjëf.
Reconduire donc le même montant. Ñu ñaan suñu borom yokk xéwal rek.
Amiin.
Ñu yokkaat pour équipement donc maternité bi tam, je crois que là moom c'est une nécessité. Li wax rek moom tam bindu leen rek. Déposé, incha Allah. Parce que am na ñu ñuy waxal. Ñoo nga xam ne peut-être. Surtout nag ngeen def expression de besoin yi. Parce que léeg-léeg nit da lay laaj, mais comme ñun xamuñu jaaj xamewuñu li ñu war a jënd, kon Pauline nga defal expression de besoin, ñu xam bu ëllëgee bu nit waxee ñu ko ne lii ak lii daal mooy suñu priorité. Parce que am na benn ONG bu nekk bitim réew bu ñuy wax fan yi mu ni dina ci jàpp. Mais ñun tam incha Allah par rapport Kii matériel surtout
médicament.
Matériel.
Matériel sanitaire Et équipement sanitaire.
Équipement.
Ok.
Donc loolu kon.
Mais boo ñu xam liñ bëgg rek.
Waaw, li ñu bëgg, parce que ñun comme xamuñu tur yi, léeg-léeg tam day xaw a compliqué. Ensuite fonds de dotation yi, médicament yi génn na moom, c'est sûr ñëw na peut-être, mais loolu xanaa pour poste santé bi la. Mais loolu lépp peut-être. Waaw, pour poste santé bi la.
Ça, c'est pour le fonctionnement.
Donc C'est pour votre fonctionnement. Mais tam su ngeen ci mën a kii tam ak 50 000 yi. Peut-être comme lépp moom pour faju rek la tam. Daal dina baax daal, incha Allah.
Baax a baax a baax a baax, parce que population yi aussi ñu jar a jàppale lañ, te événement yi Dafa war a participer ci oyofal leen seen yu mel noonu, parce que ñi koy yittewoo dañuy bari te souvent duñu am moyen. Occasion ni profiter. Bon, médicaments yi tamit vraiment aussi ñu fexe mu doon médicaments yi nga xam ne c'est les pathologies les plus fréquentes foofu, parce que boo ko étendre te mooy doy toll ni ñooñu, da lay sonal. Da ngay viser juste les pathologies yi nga xam ne ñoo fa gën a fréquentes par rapport ak ñoom madame. La ca des am it ñuy am réflexe comme matériel médical boobu ngeen di wax, mais loolu warul xaar sa gàmm, warul xaar màggal. C'est des activités yoo xam ne ça doit s'étendre sur toute l'année. Yooyu maire bu ko yoree, su ko defee moom dans le cadre de ses partenariats dina xam aussi nu muy piloter, parce que dafa am yoo xam ne mënoo këtt ji jot rek nga ne mi ngi nii. Il faut planifier aussi, yi à court terme, yi à moyen terme, yi à long terme. Loolu aussi mooy doxal kii. En tout cas xam nañ ne waa santé moom wóolu nañ leen ci loolu tamit, parce que ñoom ils ont l'habitude des grandes manifestations. Dénk nañ leen côté boobu bu baax a baax te am ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, service suivant.
3 mois bi nga xamante ni waa Touba Kane dina ko organiser le 30, ñu mën a ñëw ak sunu personnel appuyer leen, incha Allah, ànd koog yéen quoi. Donc concernant yeneen matériel yi nga wax comme ay bac à ordure, dinañ dem ci le délégué ñu exposé ko ni ko waa Touba Kane kat lii ak lii lañ bëgg. Incha Allah di ngeen am retour. Le président comité d'organisation, après damay jël numéro rek, boo bu ma demee defal ko expression de besoin yi nga xamante ni moom ngeen soxla, bac à ordure yi ak yeneen matériel lourd yi, lu mu ci mën rek ci journée boobu dina ñëw accompagner leen, indaale ko incha Allah. Mais moom le dernier mot moom ci moom lay jóge, moom le délégué incha Allah. Donc da may jox sa numéro téléphone, mais équipe bi war a ñëw moom appuyer leen le 30, kooku moom c'est rassuré, dina ñëw incha Allah, indaale matériel de balayage ak lépp. Léegi bac à ordure yi ak yeneen matériel lourd yi dinañ ko exposé, bu fekkee disponible na, am na yu mu leen mën a dimbalee incha Allahu taala, mu àgge ko ci kilifaam yi comme le délégué régional, mu jàllale ko au niveau de la direction générale, lu mu leen mën a dimbalee si matériel rek ñu dimbalee leen incha Allahu taala. Asalaamaaleykum.
Jaare ko le sous-préfet.
Ok.
Parce que fa lañ yendu. Def loo xam mosuñu ko am daal. Vraiment kam ya fa nekkoon jaaxal yëpp maasale ko. Muy lu rëy loo xam ne vraiment dañ leen sant seen kanam daal. Waaw, soxlawaat nañ ko nag, xam naa.
Ok, loolu tamit baax na, ñu leen ci félicité aussi. Nit kuy liggéey moom.
Di ko wax.
Di ko waaw góor tamit. Ah, da ciy baax, surtout événement yi bu passé moom, koo leen ci mën a bindal un mot de remerciement rek. Loolu day tax nit ki gën a sawar rek. Ah, te loolu tamit dinañ koy soxla bu baax en tout cas.
Lettre de remerciement yi.
Lettre de remerciement yi, waaw. Merci beaucoup. Sonatel ñoom ils sont pas souvent là, mais je vais moi les saisir directement. Je vais appeler le chef d'agence pour mu xool dans quelle mesure lay mën a renforcer côté téléphonie bi, réseau bi, ba mu gën a jàppandi ci benn wet quoi. Ok.
Sur ce point là, kooku moom aussi man j'ai constaté même man damay même problème ak ñoom.
Partout kay.
Kooku c'est un problème qu'on doit prendre en charge même après le Magal.
Après le Magal, c'est ça.
Pour que la Sonatel mën a renforcer seen kii capacité, seen antenne yi. Parce que problème de sécurité la. Gis nga des fois madame maire dañuy wax communication bi ak télé.
Moussa Marius.
Loolu je pense que après kii bi man je ferai un courrier, je ferai un courrier par rapport à ça.
C'est ça.
Mais on a d'énormes difficultés
C'est ça. Loolu moom ça dépasse même le Magal.
Oui.
Administration.
Bonjour, man c'est lieutenant El Hadj Diouf, je suis l'adjoint au chef du sous-secteur de Mérina Dakhar et Niakhène. Maa ngi nuyu monsieur le préfet Thiam et préfet Wade, di nuyu ñi nekkal fii yëpp quoi. Waaw, autorisation d'abattage nag Du nekk lu tooy moom. Forêt moom du maye, du autoriser loolu pour xal. Waaw, non, non, non. Waaw, bu nekkee nag ci kër yi am na garab yu tooy yoo xamante ne mën naa constituer danger, ñu mën a wax bu ñu defee constat bi, bu laajee aussi Senelec day ñëw ba pare avant ñu kii. Mais bu dee nag pour matt moom, garab yu wow lañ koy autorisé. Mën ngeen dem ci àll bi, lu fa wow mën ngeen ko jël, moom la ñuy tuddee ramassage des bois morts. Voilà, ci kaw tali CSE boobu noonu am na foofu lu bari daanu nañu foofu. Waaw, ku moom garabam toolam maye, mën nañ ko autoriser. Aussi produit yi jógee mën nañ ci allégé bu baax bàyyi comme ay mbirum kër yi ñu affaire yi demee noonu, mën nañ maye mu dugg si quoi. Oto bi bu ñëwee ba ngaay yooyu yëpp du am problème. Li ma ci xaw jaaxal nag mooy ñi nga xamante ne bu dee am na ay gan yoo xamante ne dañuy jóge hors de la zone, boo xamante ne hors de la brigade de Médina. Waaw, yooyu nag il va falloir ñoom fu ñuy jógee ñu am permis de circulation nga xamante ne dañ mën a traverser. Bu xasee ba dugg si amul problème.
Pour la prévision, c'est comme ça.
Waaw.
Ci côté Baba Garage.
Baba Garage, waaw.
Ñoom ñu acheminé la plupart matt bi ñëw Touba Kane ci ñoom lay jógee.
Ci ñoom lay jógee, waaw. Waaw, léegi nag moom comme Baba Garage moom bokkul fii. Waaw, bu ñu ramassé matt yi mën nañ dem foofu taggu. Bu ñu ramassé ba pare, ñoom ñu ñaan permis de circulation waa ji pour mu mën a ñëw, nga xamante ne du ñu am problème ak agent bi nekk Baba Garage, parce que bu jógee ba ci ñun fii nii moom amul problème. Souvent mën na am ñu jóge Touba, affaire yi demee na tamit, indaale ci seen oto ay ñaari saak, ñaari ñetti saak. Mais ñooñu balaa ñuy jógee nañu am circulation pour yoon bi. Bu dee dañoo war a jaaree ay Daaru Musti, xam nga foofu am na ay poste, bu egsee ba ci ñun du am problème, mais côté yoon bi boobu circulation bi moo koy permettre mu mën a jàll quoi. Waaw. Autre chose aussi, bu dee am na dëkk ba am na ay garab yoo xamante ne bu ngeen koy élagué, da ngeen di wax ñu ñëw def constat bi, bu laajee Senelec ñëw, comme ni ma ko waxee léegi, pour éclairage bi gën a neex. Yooyu tamit après da ngeen ñu koy wax souvent kay.
Du am jafe-jafe parce que ñu ci bëri.
Waaw.
Ñoom ñu prévoir loolu, ñu ñëpp garab yi ñu Yëpp yoo lay nekk.
Waaw. Waaw.
Ñu war a def ko ci leen ndox.
Ok, voilà. Waaw, exactement. Incha Allah.
Ko waxee rek, donc Touba Kane, man sànq ba ma ñëwee xool naa ci données répertoire bi ma yor, ma gis ni ASUFOR moo fa nekk. Donc xëy na am na ay problème parce que depuis réforme bi ñëw ba léegi réticence am na, parce que ñii nangu nañu dugg ci réforme bi, ñii nangu ñu dugg. Ñàkk nangu dugg boobu nag donc waral na forage yu bëri daan nañuy faral di yónnee seen ay rapport au niveau de la division régionale. Mais depuis réticence boobu am ba léegi, ñenn ñi ñu ngi ñëw di ko indi, ñenn ñi dañuy ragal ñëw parce que yaakaar na ni bu ñu ñëwee hydraulique indi rapport yi, peut-être dina am yenn jafe-jafe par rapport ak état pour bu ñu xool nu ñuy jëlee ndox mi def ko compétence buñ koy yóbbu ci ASUFOR, au moins ci fermier, beneen fermier bi ñuy waral Aquatech wala ainsi de suite. Donc problème boobu am na. Donc il n'est pas aussi normal man it agent, en tant que agent de l'hydraulique, ñu ñëw amuñu benn donnée ci forage buy faral di am foofu, parce que hydraulique certes war na mën a am compétence, war na mën a am données yi am foofu noonu yëpp ci forage bi, parce que qualité de l'eau bi population bi war a di consommer, loolu c'est au niveau du ministère de l'eau, de l'hydraulique au moins et de l'assainissement. War nañ koy mën a saytu boo xam ndox miy génn ci forage bi ñu ngi koy traité, ñu ngi koy naanee ci niveau de forage pour mën a jàng gàllankoor wér-gu-yaramu doomu aadama yi am foofu. Beneen bi aussi mooy débit bi forage bi di génnee, ban pompe moo fa nekk ak nan lay mën a joxee ndox mi village yi nekk aux alentours, ba nga xamante ni forage bi tëb tëb rek taxaw, parce que bu fekkee amul données yi, forage bi di génnee ndox rek, xamoo nu muy génnee ndox ak niveau créping bi fu mu tolloog yooyu yëpp, maanaam ay statistiques techniques yoo xamante ni war na mën a am ba forage bi warul mën a xëy rek taxaw. Donc yooyu xam naa ne daan si mën a jokkoo pour jéem a xool ñun nan la ñuy mën a def mission pour ñëw xool forage bi fa nekk ba mën a indi suñu apport au niveau du village de Touba Kane. Beneen bi mooy ñu ngi jëm si bis bu rëy, màggal bi. Donc da ngeen am soxla si wàllum ndox. Forage bi nee ngeen mënul, àttanul yenn àttan yi si village yi nekk foofu noonu. Léegi forage bu fekkee amul doole di mën a approvisionner en eau village yi nekk foofu, bu fekkee mbooloo mu takku dafa ñëw, yow boo daan soxla benn mètre cube Bu mbooloo ñëwee sa kër, di nga soxla 3 voire 4 mètres cubes. Donc maanaam sa consommation day yokk. Donc consommation bu yokkoo, nga koy mën a soustraire si forage bi, donc da nga koy yen lu mu attanul. Donc yooyu noonu yëpp ay aspects yoo xam te ne dañ si war a mën a tenir en compte. Donc li mën a am mooy ñu jéem a xool nu ñuy mën a def ba indi fa ay camion citerne ak ay bâche. Bâche maanaam mooy nekk loo xamante ni camion yi bu ñu rootee daan ci def ndox, ñu tëj ko. Képp koo xamante ne soxla nga ndox, nga ñëw si bâche bi nga root pour mën a.
Départemental dañu ñëwoon nag pour déglu si, ndax dama yaakaar lu mel ni conseil départemental, maanaam moom dafa coordonner l'ensemble commune, 18 communes yi nekk ci département bi. Donc li mën a nekk rek mooy bu fekkee am ngeen soxla ci conseil départemental, da ngeen koy bind correspondance, donte ñaar wala ñett ànd dem seeti madame la présidente, wax fa seen doléance. Dana ko fekkul secrétaire général ba mu nga fa, dana ko jël moom, dana ko rendre compte. Xam nga ñu wax ba pare, mais kenn wax ko bu doon préfet, xamu leen moo fi indi. Tey tamit man sama compétence àggul ci ngeen wax ma rek ma tontu leen. Donc li man daal mooy su fekkente ni noppi ngeen, ngeen bind ko nga seen fi ngeen soxla ci moom lépp, bëgg na nangam, bëgg na nangam, bëgg na nangam. Soo ko yónnee pare, man kaa yónnee demandé ko audience pour jëli réponse. Comme man nga ko yóbbaale tamit, boo àggee boo ko fekkee tamit mu tontu leen. Te yaakaar naa bu ngeen ko defee tamit di ngeen am satisfaction. Jërëjëf, merci monsieur le préfet.
Ngay sant ñu teew soxna Seynabou, ñu ngi koy sant, suñu xarit la lool, yàgg nañu moom lool, wax dëgg Yàlla. Koy sant bu baax, di ko yónnee nuyoo, di sant monsieur le maire ak sant chef service yi fi daje yëpp. Ñi ma àndal muy sëñ Ibra mi, Abdou Fatah mi doon def kii bi yëpp, samay doom lañu. Vraiment Yàlla ñu leen jàppale bu baax a baax a baax. Dañu ñëw rek pour sagal leen, waaye liggéey moom ñoo ko yor. Naa leen ñuy ñaan daal mooy préfet, Yàlla leen Yàlla yéege leen grade gën a kawe gi ngeen yor, te nu fekk ko ñun ñëpp. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Ñun ki nu yar di suñu mag, di suñu xalifa papa, moom laa lay wax naa la moom moo jëndoon moteur forage bi 8 millions 500 hors taxe. Moo tax léeg-léeg gone yi dañ naan noo ko defee suñu bopp, ma ne ma ah hors taxe ñu ngi war na fay 8 millions, ki nu ko teggi def na dara de, ci état rek la. Moom poste de santé bi moo ko tabax, recruter benn infirmier di ko fay par weer, doyu ko mu jël oto may ñu ko mu nekk ambulance bi mu yàqu la fi bii doog a ñëw. Da daan am lu mu daan wax, def naan fu seen loxo jot seen yaram bu leen ci ñaan ndimbal, bombal leen ko seen bopp. Fi mu jotu nag sañ ngeen yëkk ni fii bombal ma ko, sama loxo da ko jotul. Mooy li nga mën def ko saga santaane, ndax dafa am lu boo ko santee nit te xam ne mën nga ko sax dootu ca sawar. Ngeen mbaar bii ngeen di wax, dañu planifier suñu lépp, waaye ñu ngi ci fédération sëñ Modou Kane bi. Dañuy doog ci jóge ci jumaa yi, def nañ 300 millions, moom la ñuy doog inauguré. Kër gi ne Touba mbaar ba ñu def 44 millions la, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Incha Allah mbaar bi moom bu mucc ayib danañ ko def. Te suñu yéene mooy dootuñu wuti dara. Touba Kane TV ngi lu ñuy def rek ci lañ koy def, àdduna bi di ko gis. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, sant nag chef service yi seen disponibilité, ndax man xam naa les moyens sont très limités. Am nañu yéene waaye xam nañ ñun li xew lu ci bëree bëri mënuñu ko. Problème mu carburant posé wu na, problème mu déplacement posé wu na, yooyu nag ñoo leen ci war a jàppale. Parce que loolu collaboration la rek, nañ def li ñu mën, nu def li ñu mën, bu ko defee lépp yoon. Mais boo leen bëggee bàyyi lépp, même bu ñu ko bëggee duñ ko mën a def. Ñu sant nag monsieur le maire, ndax war na fi générosité, ndax lépp luñ fi wax ci xaalis di ko réglé, bu kat daanu nee jaa ko def. Wóor na may lu tuut ci li muy def ci Touba Kane la, li ñu gis lu ko ëpp. Kon mooy ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal. Waaw, wax nañ sax man maa ko tànn, mais man tànn ma ko, man dama moom bokku ñu woon parti bi may doog a ñëw. Mais comme jàngalekat la, dañuy wax ni boo amee sa fas bul jox sa xarit, joxal xaritu fas, moom dana ca sonn. Man leen daal bokkuñu, moo woo conseil bi leen bokkuñu parti, mais moom moo ci def jàngalekat, nañ ko jox commission éducation, ñu jox ko ko mu am ci réussite. Doyul nag mu ñëw ni ko ni nga toll ci réew mi, ah bëgg nga ñëw liggéey ak ñun, parce que yow warul yàgg ci opposition. Man xam naa ambition Modou, ndax dëkk bi mu bokk Am doomu dëkk boo xam daf daan at mu ne mu indi dund ci dëkk bi, mu ñëwee fonctionnaire yeeg ñëpp séddoo. Mais man moom bi ñu koy joxee la mu wax daf ni koo képp koo xam ne weer dee di nga tàllal sa loxo doo ci bokk, sama bopp laa koy tàmbalee. Dëkk bi am lu bari mari ñu di ko wax bi dégg ci jamono ne ak kooku di mën a def. Mu ñëw Yàlla def 2009 ma def ko sama premier adjoint, 2014 ma retiré wu mu dugg. Waaye dama ko ne ñi bëggan bari na te am na ñoo xam ne dina ñëw ni ma kii de boo ko fi tegee dañ koy sanctionné. Loolu la ma wax carrément, diw di dégg naa bëgg naa booy teg ñuy sanctionné. Ma ne Modou Fall ñuy Modou moom bëgg nañ ko suñu bopp. Jàpp naa cofeel googu nag ba léegi day yokk yokk goo xam ni jàpp naa ni ma ngi koy jot te dootu ci sonn. Kon nag mooy ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, sant suñu doom yi it nag bu baax a baax a baax, muy sëñ Ibrahima mi Abdou Fatah ak xale ñaar ñoom Xaadim Ndiir ñëpp, parce que ñoo ñëpp li ma lay wax ñoo koy réaliser seeni poche. Waaw, lépp lu nu bëgg amul benn daje boo xam ne mën nañ koo daje woote ko lu gën jaa néew dañ ko collecté 10 millions. Mais nag xam nga dañuy wax ni nit ki bu la nee xamul nu ma lay def na nga daal na tàmbalee xam na nga koy def mbaa mu xam nam lay def moom. Loo koy woo woo ko ci lu far ci farata, waaye boo ko dee woo ci lu far ak lu far dootu xàmmee farata ak lu dul farata. Bu ko defee nag loolu dafay indi lu muy daal tàmbali réfléchir, bu xalaatee rek xaalis alal dafa neex day daal xam fi mu koy dugal. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax ci seen déplacement bi, di leen sant di sant it nag sage-femme ba soxna Pëlal, Yàlla gis nga ko nii dafa taxaw boot doomam ba mu ñëwee ba léegi, loolu wane na ne mais waaw sant bu baax daal. Vraiment ñu ngi sant ñëpp nag, waa santé, sapeur pompier, ñëpp daal bàyyiwuñu kenn daal. Ab Guèye nit ñu ngi koy sant ndax ñun dañu organiser, dañu am lu ñuy wax fédération sëñ Modou Kane, c'est-à-dire lu ñu bëgg rek ñun dañuy wax boo fédération bi sant leen ku ñuy wax sëñ Daam, sëñ benn doom moo ko jiite, mooy organiser màggal gi ak budget plus de 6 millions. Amaat benn section boo xam ne moo nekk ci suufam, sëñ Pape Guèye moom moo ko jiite, moom it ci moom lañ jëkk a tàmbalee. Moom it bu dee gàmm gi nag ñoom exclusivement ñoo koy organiser. Fédération bokk, fédération moom liggéeyu mag la yor, mais lu mel ni jumaa yeeg mbaar yooyu nga wax yooyu, waaye gàmm yeeg yooyu ñoom ñoo koy liggéey. Moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax ci disponibilité am. Xele yu dynamique daal la, yu jàmbaare yoo xam ne ñu ngi leen sant. Te it nag wax dëgg Yàlla ñu sant ndax patience bi ngeen àndal bi ñu toogee ba léegi, ñu mën ngeen wax dañu yàkkamti wala ngeen ni 2 minutes lay may, da ngeen ñu bàyyi nit ñi librement ñu wax. Te man dama wax ni sax waxuma CLD mais spirituel ak temporel ñu war di toog, kenn rek lañu gérer muy nit ñi, jàmmi nit ñi doon lañ bëgg, moo la tee nelaw moo nu tee nelaw. Mais nit nag bu fekkee benn alal bu ñu mën di séddoo dañu war di diisoo waxtu bu nekk. Man lii moo du wax laa leen di wax, dama leen na am na cas yoo xam ne lu mel ni drogue, viol, sàcc, rus naa taxaw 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 gendarmerie di ko intervenir. Ndax loolu ñun ñoo ci war a wax ba sonn. Buur nag Yàlla ndoo xam ne yonent bi wax ni al ulama warasatu anbiya, bu nu fi jógee borom xam-xam yéen wuut ndax ñooy jàngale. Waaye nag asultaan zillullahi fil ardi, buur moo wuutu Yàlla ci kaw suuf. Jëlub yar dóor moom borom xam-xam sañu ko, waaye buur a ko sañ. Nun nag li nu war mooy xamal nit ki ba du def lu dul noonu. Bu ko defee nag buur am moo am droit moom kii ko. Kon ñoo ñaar war nañu di collaborer waxtu nekk. Sant baax a baax a baax a baax. Waaw, soxna Jaara mi représenté fa jigéen ñi moom it tubaab sunu doom la, soxna Jaara kan mu ngi ci poste de santé bi la nekk, maa dafa jàmbaare. Soxna maam Jaara ñu sant baax a baax, mooy magu Abdou Fatah bi doon wax léegi, sama xalifa bay leen jur sama mag mooy seen pour wane lii ma lay wax it. Xalifa ba fa nekk fii Cheikh naa di magu ñii bët na forage boo xam ne moo ëpp doole forage bee fene, équipé na ko solaire. Te la mu wax mooy képp koo xam ne mën ngaa xaj yóbbu sa tool bayal, man liggéey rek laa ko tax, amul fu ma ko limité. Waaw, nga xam ne tey moo ëpp doole forage bee nuy naan, waaw, te kenn yëgu ko, waxu ko sous-préfet bi, waxu ko kenn, alal la mu génne bin jënd ko mettre ko disposition population yi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax daal.
Waaw, aussi ay citoyens yu modèle te dama koy wax souvent, jot na ñu delloo leen li nga xam ne mooy seen cër, parce que jamono yàqu na ba nga xam ne léegi fu ne la ñuy attaqué seen préfet, te loolu dama mënul xam sabab bi, c'est pas compréhensible quoi.
Boo xam ne saa yoo jaaxlee daw làqatu ji ci moom, te bu sa affaire baaxee rek nga fàtte ko. Loolu tamit lu doy waar la, lu ñu war a kii la, joxaat leen seen cër, joxaat leen seen gëdd, parce que ñoom ñoo fi nekk di li nit ñi di yàq, ñoom ñoo koy defar, muy jikko yi. Xam nga li nga wax sànq fii ci sa diggante ak Modou Fall, loolu ay valeurs yi la yoo xam ne yu ñu war a suuxataat ci réew mi la, parce que daanaka presque politique bi ak bëgg-bëgg àddina yi, ku ci nekk yaa ngi bëgg a, yaa ngi daw alal fii, ñii di daw daraja, ñii di daw tur, ñii di daw lu ne, bàyyi valeur yooyu nga xam ne yéen ci maam yi ngeen ko jëlee, nekk ci seen doom yi tamit nekk ci, mais sët yi moom pratiquement commencé nañ sànni valeur yooyu. Te loolu muy lu doy waar. Réew nag mënuñu ko tabax sans valeur. Bu yóbboo nga am pétrole, am gaz, am meññeenteef àddina yépp nga am ko, tant que sàllawoo éducation bu baax, jikko yu baax, doo dem, doo dem. Au contraire sax da lay mujj noonu loraange ci yow, parce que doo xam noo ko téye. Ay meññeenteef yoo xam ne jikko yu baax moo koy téye, boole ca xam-xam. Nit ki bu jàngee am xam-xam, am jikko yu baax, am yar, lu ñu ko dénk mën na ko yore. Foofu la ñuy woo xale yi, di rafetlu vraiment CDD bi ak seen teewaay. Gis naa ne sax waa Touba Kane ñoom innové nañ, parce que li ma fi toog ci ay CDD yëpp mosuma gis ci ay jigéen ñu participé. Yéen au moins def ngeen la différence ci côté boobu, ñu leen ciy félicité. Soxna yi ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, vraiment di rafetlu seen teewaay ci ndaje bi. Li ñu fi dajale woon nag, vraiment Yàlla def na waxtaane nañ ko. Vraiment comité d'organisation bi wax nañ seen soxla, wax seen i mbébét, wax seen li ñu bëgg. Chef de service yi fi daje aussi, ku ci nekk ci moyen ya nga yor ak la ngay gérer, wax nga li nga ci mën a def, muy li nga xam ne moom lañ doon xaar ci ñoom gannaaw bi ñu leen waxee seen soxla. Ñuy woo ku nekk nag ci chef de service yi ci li nga xam ne jël nga ko engagement, nga sàmmonteeg moom, sàmmonteeg moom vraiment. Xaaruñu ci yéen moins que ça. Au contraire sax, bu dee ci diggante bi am ngeen ay moyens additionnels yoo xam ne wuyu si na, ngeen yokk ko ci engagement yi. Wax naa ko fi sànq, événement religieux yi dañu bokk ci événement yi nga xam ne dafa am importance, surtout boo koy natt ci li préfet wax sànq, mooy li nga xam ne Kayoor bokk na ci seen richesse, muy le côté culturel ak le côté culturel. Loolu war ñu ci bàyyi dara mu jàll. Màggal bu fi nekk, gàmmu bu fi nekk, na ci citoyen yi di jóg di ci dem, di ko taaral, di ko dundal, di ko suuxat, parce que c'est les mooy ndaje yi nga xam ne daa ndaje yi nga xam ne ñun ñëpp dañuy daje booloo àndi nekk benn di wax ci leen. Du am xuloo, du am xiiroo, du am dara. Dangay sentir ne fii voilà sénégalais yi fi daje, doo ci xàmmee kenn couleur bi mu bokk wala ci waaso wala ci leneen ak leneen. Mais c'est extraordinaire. Bu dul loolu, béréb bu ñu daje rek coow coow fi, parce que différence yi day fay. Bu ñu Yàlla may chance ñu am loolu nag, te waxuñu ko lu dul Yàlla ak yonent bi ak seeni njàngale, c'est un atout supplémentaire. Vraiment ci loolu lañ leen di woo sëñ bi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci bés bi ak jàmm, Yàlla defal ñu ci sutura, defal ñu ci ndam tamit bi nga xam ne moom la ñuy wut. Tamit ñu leen di ñaanal, baax ngeen ci réew mi trop, baax ci société bi. Yal na leen Yàlla dolli wër, dolli kàttanal leen, da ngeen mën di ñu féete ci kanam ci yàgg yàgg yàgg. Ñun moom, comme ni ko waxee, temporel la ñuy gérer. Xam nga temporel nag yàggul, c'est éphémère. Diine ji mooy li nga xam ne vraiment bu mu wër wër de, ku ci nekk fii chef de service, préfet, sous préfet, di nga si sumi sa mbubb. Waaye kenn ñaan fi Yàlla nga sumi sa mbubb bu diine bi nga nekk. Xam nga loolu kenn ñaan. Donc baax na aussi vraiment diine bu jógee ñu ñëpp ñu jóg.
Jàppale suñu bopp lañ jàppale, wax naa ko fi sànq, ci waaye def boppam nga ko defal. Peut-être mën nga sëriñ bi dina bég, ñëpp bég, xam ne suñu édition bi réussir na, waaye fay ba tamit mën na am du fii lay doon. Waaw, te bu ñuy dund aussi baax na aussi bu ñuy jóg ci événement temporel yi, bu ñuy jóg ci événement spirituel yi, di defar tamit suñu fële, parce que foofu mooy mujjee te foofu mooy dëgg bi. Vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan Yàlla mi nga xam ne dara taw ko, ku nekk mu delloo la si sa njaboot ak sa sago ak sa wér-gu-yaram, incha Allah. Merci beaucoup.